Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Nuyu baax di leen siyaar. Jërëjëf mbokk internet yu fi site internet yi fi nekk yëpp, tàmbale ko ci Dakar Buzz ak Makan. Su ma nee Makan rek, sama xel lu ci des mën na leen a yóbbaale. Makan sama xarit la. Après combat, réaction wu côté bi nga xam ne moom mooy waa kër Siteu. Bi ñu ñëwee nag, gis ngeen dafa mel ni combat bi tey la. Toujours mooy li may wax rek, Siteu li naan c'est un phénomène de Lamsar, mais romb na Lamsar, c'est un phénomène de l'arène. Loolu sunu borom moo ko defal. Démb gis nga bi muy génn ni ñu def route nationale bi, jotaay yi bari. Après combat nag duñ ci xóotal, ñu ngi fi fekk Abou Ndiassé. Démb dund na lu metti moom mii ci stade bi. Nañ ci waxtaan yaatal ci lu bari, parce que gis naa dem ba Abou Ndiassé tuur xéewal, te jàmbaar lu tuur loo ko xéewal yombul. Abou Ndiassé, ñu nuyu la, bàyyi la nga dugg ci waxtaan bi ginnaaw boo nuyu ba pare.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, Alaaji Bës, maa lay sant bu baax Fadel.
Alaaji laa léegi.
Waaw, mais yaay Dakar Buzz. Waaw, moo tax man Alaaji Bës benn la rek. Waaw, moo ko jógee du nuyu Mbakane, du nuyu presse bi yëpp, xam nga, du nuyuwaat presse bi yëpp, xam nga. Waaw, du nuyuwaat suñu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke encore, du nuyuwaat suñu sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, du nuyuwaat àddina, di nuyuwaat képp ku doon jàppale Siteu, ku ñu yëg ak ku ñu yëgul, di sant ñi doon ñaanal Siteu, di sant ñi ko doon entraînement, di sant ñëpp ba si kanam quoi.
D'accord. Démb ñu gis bi ngeen ñëwee pour dugg ci stade bi, jafe-jafe am na fa. Wër ngeen porte, dem porte CNG, jaabante pour ngeen dugg, problème la. Ndax mën nañoo xam taggatémbe bi ngeen taggatémbe foofu, lan moo ko indi woon, lan la?
Waaw, dèjà teel nañoo génn fii 2 heures, fekk nañu génn, mais Siteu ku ko xam-xam ne mën na def 2 heures de temps si yoon bi.
Da ko yëpp sax.
Waaw, mu nekk coono, xam nga. Man démb ci suuf laa doxee ba stade pour bëgg a xàlle rek pour bëgg ñu dem stade si jàmm ba yegg. Mais yegg nañ, am nañ coono, dugg bi métti na, xam nga. Ñu ñëw ba si porte bi, ñu bëgg a dugg, mu métti trop, mu def suñ cumbukaay.
Mais avant foofu, porte bi, lu tax muy métti? Parce que dañ ne 20 lañ leen may, yéen ngeen indi 26, kon coono bi yéen fa la yéen a ko teg seen bopp.
Non, pourtant andiwuñu 26 sax.
Ñaata ngeen indi?
20 lañ defe naa ak benn cumbukaay. Xam nga.
Dafa ëppal quoi.
Waaw, cumbukaay la rek. Te boobu ñëw nañ, xam nga, am na ñu njëkk a ñëw, ay réeru am affaire yooyu, mais démb ñëwuñu pour xuloo.
Parce que dama gis ngeen yàgg foofu, ngeen yàgg foofu, yàgg fa, def ngeen fa lu mat une heure de temps, mënul pour ngeen dugg, problème la.
Waaw, parce que après, parce que ñun bu ñu ñëwee rek day mel ni leneen moo ñëw, mais dañoo ñëw si yar ak teggin, si respect. Moo tax ñu ñëw, bëgguñu xuloo, bëgguñu xeex. Lu ñu policier wax ñu defal leen ko, mais ñu ngi doon négocier, di ñaan pour xool nu ñu lijjantee suñu bopp ba mën a dugg si jàmm quoi. Te ku ñu xool xam ni négocier nañ ko ba lijjanti ko ba dugg si jàmm, si problème amul, wax amul, dara jugul.
Kon lu waral Abou Ndiassé dafa mer ba tuur xéewal wala dafa kontaan ba tuur xéewal?
Non, parce que démb dama xam du bisu ñàkk. Des fois nit sa xol dina fees, am loo yëg, xam ne tey day métti rek, mais defet du am. Loolu rek moo ma jàppoon.
Bi ñu duggee ci biir làmb ji, ñu gis Siteu ni mu bëree combat bi, ñenn ñi ne jël am na, ñenn na jël amul. Yéen ngeen da ngeen di feete seen victoire ci loo xam ne loxo Modou Lo loon yëkkati, moom moo yóbbaat couronne bi, parce que arbitre c'est le maître du terrain. Lu tax ngeen di da ngeen di feete seen victoire te daanoo leen?
Avant féete dañuy dem dugal recours ba pare, avant féete ba pare, parce que gis nga làmb dafa neex, bu ko gaa yi yàq. Siteu Zarko fa la ko Siteu daan ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañ bàyyi seen caaxaan yooyu ñu nekk. Làmb dafa métti. Gis nga Modou Lo jàmbaar la, ku baax la, mais moom Modou Lo moom xam na ne sax Siteu da ko daan. Gis nga, nañ bàyyi yooyu. Modou Lo jàmbaar la, mais démb waxuma, maanaam bëri na ñu nekk ci laam ñoo xam démb jàpp nañ seen gémmiñ ba pare am kase, te chaque jour Siteu woon leen ko contre Lac de Guiers, am na ñu ci joxoon kersa bii tamit da say raw, ndax yaakaar naa Modou Lo mbër mosu ko def nii, mbëraloo ko ba muy jàpp ndég. Maa ngi jégalu si wax ji nag, ñuy wax nga yóbbu ko ardo ñetti yoon, xam nga, bëreloo ko ñetti yoon, yow yaa ngi gëlëm le.
Pour man ñaar la.
Ñetti yoon la, am na fii, fii ñaari yoon, fii benn. Mais làmb moo demee noonu. Moom da daan jàpp ay nit di leen dóor. Xam nga làmb moo demee noonu. Waaw, Siteu nag chaque jour ma wax ko rek, ci ponkal la gën a aay. Ndax ku seetaan sama interview yu mujj war nga xam ne kii li mu doon wax waxee ko ngir bëgg Siteu, warul neexal Siteu. Non, non, ñu Siteu ànduñ ci ay neexalante. Xale ba mag lañ ànd, si dëgg lañ àndee. Waaw, kon moo tax ma doon wax toujours Siteu bu toll ak ñoom góor mënu ko. Comme ça bi muy toll ni picc la leen, comme ça bi muy toll ni picc la kenn mënu si moom dara. Waxuma laa bi mu tollee ni ñoom.
Ñu ñëw ci recours bi, ndax seetaan nga Pala, Père Pala démb, seetaan nga Moustapha Gueye.
Père Pala Ñooñu xam nga tey Père Pala dama ko seetaan premier interview avant lamb bi.
ci ñu ne action bi.
Mu ne Modou Lo xamal li ngay bëre, fonkal li ngay bëre, wax ay yooyu yëpp garaaw.
Kan moo wax loolu?
Père Pala avant lamb ji da doon conseil Modou Lo.
Mais conseil moom garaawul.
Conseil pour Modou Lo gën a maanaam jéngu pour xam ne maanaam, mais Siteu jàmbaar la. Loolu du dara. Te
Mais ci action bi nee nañu action bi bu fekkoon ne Siteu moom moo taxawee fi Modou Lo taxawee, Siteu la ñuy jox victoire, mais action bi Siteu dafa fekk mu génn ñaari
Non, ñaar génnul ñaari saako yi, benn tànk bee génn, benn baa ngi ci biir. Modou Lo daw di ko jéem a busulu. Siteu bàyyi ko ba mu ñëw mu fàq ko mel lu ko manuel, Modou Lo fii tege. Làmb mooy loolu, gis nga làmb nañ nangu. Modou Lo dafi daan Ama Baldé, daan fi Boy Niang. Siteu da ko daan. Kon war nañ ñu mën a nangul loolu. Ñun bi ñu ñëwee si làmb ba léegi lii la ñuy dund si làmb. Waaw, mais nag Yàlla moo dogal loolu. Siteu ndaanaan la te ci kanam lañ koy xam.
D'accord. Ngeen di am benn toujours li ngeen di kaas mooy toujours saa bu ñu duggee ci dégg ngeen, bu ngeen duggee ci làmb da ngeen di am jafe-jafe, da ngeen di am coono, sécurité bi da leen di tànc, du ngeen nangoo jàll, duñ leen bàyyi ngeen liberté. Loolu toujours ngeen koy kaas, lan la?
Waaw, parce que dañu tafal benn étiquette.
Étiquette bi lan la?
Non, mooy étiquette xam nga nit ñi rek. Te fii jàmm gën lu may wax, sëñ Sidi dafay defar. Fi amul lu bon, amul lu ñaaw. Xëy na nag dañuy demee xër ak xët ak dëgër bopp. Mais démb ku ñu xool sax ñun bi ñu daan ñëw làmb dañ daan reyanteeg policiers yi, mooy support bi dugg ñun ñëpp. Mais démb kenn gisul loolu, kenn deful loolu. Dañ ñu wax te luñ ñu wax dañ ko def. Coono bi ñu daj si bunt bi maanaam ñun loolu rek boo leen nag buñ ne mu amuloon gëm-gëm mën nañ yàq suñu làmb.
Mais ñu bari nee nañ yàgg ngeen yàgg ci bunt bi sax tegtal la woon, tegtalu làmb ji ngeen doon.
Billaahi.
Làmb ji guddee.
Wallaahi Yàlla rek a tax ma yow, billaahi du tegtal. Parce que ñun amuñ jot boobu. Ku jógee sa kër, ñun Modou Lo ñoo ko bëggoon njëkk ci stade bi. Ñaata yoon laa ko wax avant làmb ji. Modou Lo dañ ko bëggoon teel a njëkk ci, te pourtant ñoom gis nga moom ñaata personne ànd ak moom. Cumukaay Modou Lo ñaata nit dafa nekk. Non, damay laajte rek.
Bari na de.
Li fa nekk ëpp na sax 30 personnes. Billaahi. Mais ñun pour lan mënuñu ñu may benn wala ñaar wala ñett fuñ ko teg?
D'accord. Léegi bi ñu duggee ci li ñu gis génn arbitre bi jafe-jafe yi ñu gis arbitre bi làmb jeex bi muy dem, arbitre bi daj na lu mburu dajul ci taal.
Waaw,
arbitre bi koy sànnee xeer, man sax dooral dina ma ci pom boo xam ne sama bopp la dal.
Mais arbitre bi non dafa juum quoi. Te gis nga arbitre bi Fandène la dëkk, dama koy waxaat encore. Waaw, mais dëgg la, Yàlla dëgg la bëgg, dama leen gëstuwaat information bi.
Fandène.
Moog yaayu Modou Lo ñoo bokk benn dëkk. Li may wax nii nag bu leen doyul da ngeen di dem ngeen gëstuwaat information bii ma leen jox.
Non, mais mën na bokk dëkk te du tee mu arbitre du ko faral.
Gën a jege gën a yey.
Kon bu amoon arbitre bu dëkk jàmm gën si te lay faral fa.
Waaw, mais bu amoon arbitre bu dëkk jàmm gën du jox Siteu victoire.
Mais est-ce que sport noonu la war a doxee? Boo ma jegee fii kii ngay jox sans compter logique.
Waaw, mais loolu rek lañ fi wone. Modou Lo danaan jàpp mbëri di leen duma di daan. Gars yi nekk ci TikTok bi di neexal di wax lu nekk. Mais loolooy làmb. Tey nag Yàlla la Siteu jox loolu. Nañ ko ko nangul rek. Àdduna amul solo.
Démb ma jël per max bu ne ma damay jëli dugal recours nan ma jox sama couronne damay fête victoire.
Mais da ko war a jóg waaye dañu war a jox suñu couronne kay. Buñ fa jógee boole empreinte beeg roi des arènes làmb ji neex.
Waajal Modou Lo yomb na.
Yomb na, yomb la parce que ñëw nañ jóge na Amérique, ñu jóge fa nekk Gambie def fa 2 mois. Ma ko yee 4 heures du matin man. Ñu fa jógee di dem salle di entraînement 2 mois. Siteu bu mu ñëwee billaay lu mu tax gan sax bëriwul, moog Rémi ñoo doon boxe ni mais du sax ay dóorante. Nekk jonwaar contact ba oos. Waaw, sant mbëru jonwaar yëpp nag ak mbëru ñoojoor yi. Te gis nga gars yi maa ngi wax nañ bàyyi ay Siteu dafa war a bëreeg poids lourd rek. Siteu ñu doon bëreeg ñëpp ñenn ñi ñoo tolloo ñenn ñi, mais amul poids lourd sax bu toll ni Modou Lo. Nañ bàyyi loolu.
Wala Siteu dafa war a contact ak ku toll nii.
Mais bi ngeen gisee Modou Lo yokk poids, am na lu yow leen jaaxala.
Ñoom yéen la jaaxaloon. Man nee naa la Siteu si ponkal laay la sama xel bi gën a dal. Makan Siteu dafa nekk booy ñu koy yóbbu mbapat, ñu mu bëreel ñëpp dañ koy mot ñett, motuñu ko ñaar ñett. Billaahi wal kitaab, ku yàgg a seetaan Siteu laa la wax, da nga xam ne Siteu bu amee ponkal yow man damay fecc, parce que damay xam ne maanaam dina leen won ne man lii laa mën. Te da doon métti rek, mais Modou Lo du ma sa daan Siteu, mu ngi si bëre si xeex. Modou Lo maanaam li mu foogoon la moom la fa fekkul quoi, dafa ñu am lu ko bett, parce que foogoon day ñëw door Siteu mu daanu, wala mu ñëw duma ko duma yu métti daan. Làmb sax loolu lañ foogoon, làmb loolu lañ foogoon, mais
Mais am na lu leen dee bi ngeen di ñëw, ndax confiance ngeen dugg si am.
Non, ñun sax Barki Serigne Sidi Mbacke.
Moo am nga loo leen yëg moom. Làmb ji bettu la, waxal rek.
Képp kuy ànd ak Siteu, ñun Siteu heure bu ñuy ànd ak moom dañuy xam ne bu demee day am ndam, parce que ñun xam nañ Siteu, loolu lañ gëm. Siteu bu muy bëre Lac de Guiers sax, gëm-gëm bu daan Lac de Guiers lañ moo ñu fi andi. Dañ ko mere sax ne dafa waroon daan Lac de Guiers. Siteu Modou Lo mi sax da ko waroon daan, mais nag sant na, maanaam da ko waroon daan daan boo xam ne sax du am werante. Billaahi wal kitaabi. Mais nag daan naa ko, ama nañ ma jox sama victoire, parce que loolu mooy làmb. Maintenant maanaam kii waay président CNG bu bees bi ñu ngi koy xaar si loolu. Waaw, parce que ñu ngi koy xaar si loolu, parce que làmb dafa metti, te suñu làmb yi dañ si daj coono yu méttee méttee méttee. 6 mois wala 7 mois kenn newul seen kër, ñu ngi woon si àll bi, taluñu lekk, taluñu naan.
Combat bi bëri woon coow, ñenn ñu bëri ci chroniqueur yi jàppoon ni Siteu 30 combat mënu ci am dara. Yàlla ci dogalam démb décision yi changé démb. Ndax bi demee ba ci biir décision yi changé, yow en personne bi ñuy wax loolu amoon gëm a déstabilisé wu leen, parce que mbër ma doon Siteu nga ne 30 combat du am dara, yéen ñi ànd ak Siteu di préparé ak moom, nan ngeen doon dundee loolu?
Non, loolu man jàppe ma ko dara, man buur loolu jàppe, parce que dama jàpp moom dafa gën a motiver Siteu rek. Loolu dara na xam ne fii ñëpp benn lañ. Dama jàpp ne dafa gën a yokk jom Siteu, parce que ñun gis nga ñun ñu nekk ak Siteu, ñun dañoo am benn gëm-gëm bu nekk si ñun. Ñun dañu gëm ne lu ñu song xàccandoo dóorandoo ñoo la mën, parce que loolu la ñu Yàlla boolee bi ñuy ndaw ba léegi ñu àndee noonu. Te Yàlla rek a tax may wax, musuma gëm ni Modou Lo mën na daan Siteu.
Yow.
Billaahi wal kitaabi. Balaa ñu ko doon xam ñu tëgg ko mbapat ñoom ñaar ku nekk tax ngeem dóor amul dara amul. Billaahi wallaahi Siteu daan ko ba toog ci biir bi.
Def ci làmb ban tuddee ko xarañ.
Wóor na alxuraanu karim, Modou Lo Siteu nañ leen waroon woo géej, caméra yi wër leen, bu ko nangoo nii mu ñëw. Déggoo? Non, du diyee Siteu dafa mën a bëre. Siteu billaahi li mu bëre mbapat bërewu ko aaran. Wóor na rasulillahi. Moom Modou Lo bu ñu leen woon géej mu tax ngeem, Modou Lo tax ngeem, parce que gars yi bëri xeex bi lañ doon sóoraaleel Siteu, mais am na beneen facette bu mu si wane. Mais pour wàllu bëre nii rek nii rek nii jàpp rek Siteu jàngal ko bëre.
Weccoon bëre bëre nii.
Billaahi wal kitaabi. Loolu si deretam la nekk. Siteu gars yi bi muy toll ni picc lañ koy yóbbu làmb. Siteu bi muy bëre gars yi sax muñ kuma, maanaam bi muy bëre ay ñoom mbay 20 ans yooyu sax boobu Siteu gis nga ko nu mel. Avant muy dugal stade nii la toll. Cuuj di daan ponkal yoo xam ne nee naa la Siteu li mu def mbapat tund bii mbër du ko gaaw a def.
Fadel.
Fadel.
Fadel, damaa gis ñoom ñu daan ba pare daal di déclarer guerre. Aziz Ndiaye ak Balla Gaye 2.
Non, du dara, xam nga làmb tey Siteu mooy làmb. Te gis nga loolu yëpp buñ ko jàppee dara pour neexal la rek. Te gis naa ne dañoo def coalition bu garaaw. Coalition bi lañ bëgg a tas, match bi tas.
Dañoo def coalition.
Non, coalition bi mooy Géejawaay dañoo booloo. Mais lépp si respect lañ koy waxee.
Non, mais Waaw.
Gis waaw, gis nañ Lac de Guiers. Ma Balla Gaye ñu ngi ànd, rafet na. Grand Lac de Guiers ku baax la, Balla Gaye dem ku baax la. Ay ndigal ñoom, mais dama ne Géejawaay laa bëgg a tasaat.
Tas.
Mais xam nga Makan dafa am loo xam ne Siteu dafa duggoon.